Nekk ca Sandaga, naka la ñu mën a comprendre ñu joxe seen kàddu ba noppi nangu ci jóge ci yooyu lekk bërëb bu ñu tabaskee ba mu am 2 fan, ñu génnaat di ñaan njekk ngir ñu daal di yokkaatal leen date boobee?
Askan wu nekk, njiit wi nga méritool dong Mohamed moom ngay am. Ñaari parti yëpp, kenn fonkul say kàddu, mooy wane ne amul kenn koo xam ci ñoom wax mu dañ déranger na la. Bu boobaa nag li ñuy bañ daañ ci yegg muy def ak fitna. Xam nga commerçant yi fii lañ toog, nguur gi weñ seen loxo, ñu ay kilifa def ay médiation, def ay médiation ba ñoom ñëpp ñoo def déclaration nii nañ leen bàyyi ñu def opération tabaski. Mais ñoom itam amoon na ay eggale yu ñuy eggale ca fañ leen di yóbbu, te nguur gi moo leen ko digoon. Kon bu fekkee nguur gi defu ko, nguur gi ay kàddoom dañ na. Mais ñoom itam nu ñu mën a taxawaat ci kanamu Sénégal yi naan après tabaski marché Sandaga laaj kenn ku nekk di kuy commentaire, kuy wax dañ nguur gi jël ay responsabilités am. Waaj bi yàgg na mu daaneel ko, kenn ku nekk assumé. Bu fekkee ne dañuy xool ay wàllu électorat, ëllëg a gis si biir danger bu ci am, bakken yi ci rot, ñoom nañu jël seen ay responsabilités, parce que boobaak léegi dafa yàggul, kàddu yi matul sax un mois, ñu mën ko soppiwaat ci diggante bi. Mais nit ki sàmmi kàddu yi démbam pour tey bañ koo dindiwaat ndax intérêt personnel, nañ daaneel sànd gi.
Ngi noonu. Alors Dimet, yow moom dama lay boole ñaari question. Kilifa muy président réew yi ñoom ca Mali googe, ndax mën nañ jàpp ne la ñu fa demoon am nañu ko ci ak bëgg-bëgg mooy fexe daal ba jàmm dikkaat foofu?
Mën nañ jàpp ni amuñu ci ndam, Mohamed, parce que déjà rek ñun ñëpp xamoon nañu ni la ñuy dem di lijjanti ji mi ngi seen biir dëkk, donte loolu tamit ñëwagu fa. Donc tey jii waxuñu fi leen lu bees lu dul comme six points ni nga ko limee léegi. Bi ci gën a fës mooy maanaam daal di taxawal ab gouvernement d'union nationale, daal di annuler tamit votu 33 et quelques députés maliens yoo xamante ne ni déjà élection yi ba muy am ci contexte Covid 19 rek, ñëpp jàppoon nañ ni lii politique politicienne moo ko lal, mais intérêt askan wi lalu ko. Tey nag li leer, seen rencontre virtuelle bu démb bi, ñëpp gis nañu ni lajj te def ci am. Kon mën nañu xaar tey ONU, kuréelu international yi dugal ci seen loxo, parce que Mali tamit, quoi qu'on puisse dire, dëkk bu complexe la te boobu.